Jottali leen communiqué bi bàyyeeku ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey alxamis 16 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat yu jóge ci laboratoire yi may waaj a lim. Résultat yi nii lañ tëddee: ci 1173 test yi ñu def, 112 ñoo ci positif. Ci ñooñu, 84 ñoo ci cas contact, mooy ñu jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro bi. 28 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci doomu jàngoro ji te nemmeekuñ fi ñu ko jëlee. Ci ñooñu nag, Rufisque am na ci ñeent, Mbao am na ci ñett, Mamel am na ci ñaar, Mermoz am na ci ñaar, Ouakam ñaar, Vélingara ñaar, Cité Impôts et Domaines am na ci benn, Grand Dakar am na ci benn, HLM Grand Yoff am na ci benn, Kaolack am na ci benn, Kër Massar am na ci benn, Les Maristes am nañ ci benn, Parcelles Assainies am na ci benn, Pikine am na ci benn, Pout am na benn, Sangalkam am na benn, Yëmbël am na benn, Ziguinchor am na benn, Zona am na benn. 130 si ñu entré woon wér nañu bés ni ki tey, bu ci Yàlla àndee dinañu génn. 38 ñu ngi des ci réanimation yi ba léegi. Ñett ñàkk nañu seeni bakkan si bésu démb alarba 15 ci weeru juillet yi ñu nekk. Ñeneen ñi des ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaw bu njëkk bi Sénégal amee feebar bi, bi mbas mi duggee Sénégal, jot nañu woññi 8,481 doomu aadama ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 5,735 wér nañ si, 166 ñoo ñàkk seen bakkan, mu des 2,589.